Ñu dem ci xadiisu 41. Téere bi Matnul Arbain, kon day mel ne 40 xadis la war a doon, waaye dafa mel ne da cee dolli ñaari xadis. Alhamdulilah, ziyaadatu xeer lu day gën a baaxal rek. Kon 40eelu xadis bi ak benn. An Abi Muhammadin Abdillah bni Amr bni al-Aas radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bi. Xadis bu am solo boo xam ne Abu Muhammad Abdullahi doomi Amr ibn al-Aas, Yàlla neen Yàlla gërëm, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki du gëm mukk, laa yuminu ahadukum mooy du gëm gëm gu mat sëkk, xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bi, feeg rek àggul ci koo xamante ni daal mooy li ma bëgg andi ko day dëppoog li mu bëgg. Xataa yakuna hawaahu mooy li mu bëgg, nga xam ne ci lay jeng toujours di ko def, na topp li nga xamante ni man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla, moom la ma Yàlla andee, muy sharia bu mat sëkk, muy ndigal yi ak tere yi. Ab jullit kon balaa mat dëgg-dëgg, waxuñ nag jullit bu ndaw wala imaan goo xam ne gu manqué la. Imaan gu manqué, Yàlla ñu ci Yàlla musal, mooy da ngay gëm lii bàyyi lii, wala da ngay nekk jullit boo xam ne li ñuy wax doo pratiquer, jullit boo xamante ne li nga bëgg rek ngay def, waaye lépp luy sa bëgg-bëgg lu safaanoog, donte dafa safaanoog lislaam it doo ko def. Sa bëgg-bëgg daal ngay def, nga xam ne sa bakkan rek ngay topp, sa coobare dong ngay topp, lislaam moom fee nga koy teg. Déedéet, loolu du gëm Yàlla. Gëm Yàlla dëgg-dëgg balaa mat da ngay topp Yàlla, bëgg ko dëgg-dëgg, mooy nga topp ko, bëgg ko. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Loolu mooy lan? Da ngay dem ba li nga bëgg, moo xam lu dëppoog li nga bëgg, li sa bakkan bëgg, lu dëppoog sa bànneex, li nga xam ne moom nga bëgg di def, la dëppoog nag sharia, la dëppoog li nga xam ne moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xamante ni lu Yàlla bëgg la wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def safaanub loolu, kooku kat bu mu ne bëgg na Yàlla, bu mu ne it gëm na Yàlla mukk ci àddina. Ndax bu gëmee ak ngëmam di ñàkk na solo lool. Ndax ak ngëm gu mat dëgg-dëgg mooy gëm goo xamante ni day dëppoog sa bëgg-bëgg, day dëppoog bëgg-bëggu Yàlla ak bëgg-bëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo bëggee Yàlla, da ngay bëgg li Yàlla bëgg, di def ndigalam yi, di bàyyi tereem yi, ni ko yonent bi bëgg, di bëgg ndigalam yi, di bàyyi tereem yi. Looloo tax leen ci borom xam-xam yi naan: laysa bi saadiqin man iddaa mahabbatallah walam yaxfaz xuduuda. Képp koo xamante ni danga naan damaa woote, damay képp kuy woote naan damaa bëgg Yàlla te sàmmonte woog li Yàlla yi tere, kooku li nga wax du dëgg, waxu dëgg, day waxu dëgg. Am na ñeneen ñu ba tey lu niroog loolu la beneen borom xam-xam wax ne: kullu man iddaa mahabbatallah taala walam yuwaafiqillah fi amrihi fa daawaahu baatila. Koo xamante ni da ngay woote da ngaa bëgg Yàlla wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca dëppoo ak ñoom ci li Yàlla bëgg ci ndigalam yi ak tereem yi, kooku li mu wax du dëgg. Gis nga li waykat bi wax: taasil ilaaha wa anta tudhiru xubbahu, haza la amri fi lqiyaasi badiu wala shaniu, law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Kon daal gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy ngay topp Yàlla, bëgg Yàlla ba tey ni ki noonu mooy loolu nga topp ko, mooy sa bëgg-bëgg na dëppoog li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Lii nag mën naa bàyyi xel. Da ngay gis nit ku niru kuy góorgóorlu, waaye nag dëgg-dëgg boo ko seetaatee dëgg-dëgg da ngay xam ne li nga xam ne moom la ko Yàlla li mu jàpp, li muy tudde boppam nag Yàlla ma ci nattu, lépp rek lu wuteeg li Yàlla bëgg la ak lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Déedéet, loolu googu ngëm amul njëriñ. Gëm Yàlla mooy nag ala kulli xaal nag da ngay tënku ci ndigale Yàlla yi ak tere Yàlla yi. Loo bëgg lu mu neex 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 ca wuuteeg li nga xamante ni yonent bi andi na ko sallallahu alayhi wa sallam, nga moytandiku loolu. Loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Kon daal say jëf peese ko rek ci kitaab ak sunna, fexeel ba mu dëppoog ñoom ñaar ñooñu. Lii tegtale ci ne dëggal nga ci li nga wax sa làmmiñ ne ab jullit nga, mooy sa jëf jooju dëppoog li nga xamante ni moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul loolu nag, wala iyaazu billahi taala, xamal ne kooku du ko am solo, ab naafiq la, wala iyaazu billahi taala, ndax wane na ci kaw gi loo xamante ni wuute naag li nga xamante ni moom la nëbbu ci biiram. Wa billahi taala tawfiq.